أسير مع الأبرار حين أسير وزن الهداني هناك أسير مسير مع الأخيار لله بالنبي وما لي لخير الله حول مسير يسير بي الجذب الذي غادني إلى كريم عليه ما أروم يسير. شكري بأقلامي وقلبي وجسدي لمن كان لي بالجود وهو شكور.
مصطفى سيدي الله وبخليلك إبراهيم يا الله وبكليمك موسى سالي القدير وبشعيب وإسماعيل يا الله وبسليمان نوح يونس اليسعي وزكريا يحيى هود يا الله هارون يوسف إلياس وآدم داود وزلكفل عيسى لوط يا الله ويوسف وبإسحاق وغيرهم من أنبياء ورسل لك يا الله وبالملائكة ترا ثم صفوتهم جبريل ثم بميكائيل يا الله وصاحب النفس إسرافيل قابل أرواح الخلائق عزرائيل يا الله وبالصحابة ثم الأولياء معا والعاملين من الأحبار يا الله وبالصديق وبالفاروق ثم بالنورين ثم بالسبتين يا الله بمالك المدايا حليفة الأحمد المحمود يا الله باللوح والقلم المحفوظ ثم بعرشك العظيم وبالكرسي الله وبالقرآن وبالتوراة ثم بما داود جاء به وروح يا الله بل الصلاة والتسليم عليه له والآل والصحب والأزواج يا الله وأسبلن علينا ربي عافية وهب لنا الخز في دارين يا الله وافتح لنا كل باب كنت فاتحه لسائلين من الخيرات يا الله واسلك بنا نهج رشد وقنا زللا ور لنا جن والشيطان يا الله وكملا كل ما ننهو ونفسه وهب لنا كل ما نختار يا الله ور لنا كل ذي صعب وذي هرن ويسرا كل ذي تعسير يا الله طول لنا عمرنا سهر لنا بدنا وهب لنا رشدا وتوفيق يا الله.
Ah, sant Serigne Touba rek, vraiment am mbégte Yàlla may ñu ñu fekkee ci màggal gi. Di ñaan Yàlla sunu waaw am mbégte daal vraiment li ñu fekke ci màggal gi. Di ñaan Yàlla sunu borom gën ñoo may ñu fekke ko ay ati ati at.
Di sargal murid yëpp ci bis bu tedd bii. Ne ko ci ginnaaw rek maa ngi doon laaj sëñ Xaadim Njaay Kayar, di ko laaj ci li sëñ Saliou naan ñaari murid buñ dendee, kii fonk màggal gi, kii bañ koo fonk, buñ demee ci màggal gi, ki ko fonkoon dina gis li mu rawee ki ko fonk toon.
Ki mu ko gënoon fonk dina ko rawe, dina am lu mu ko rawee. Ma laaj ko sëñ Xaadim Ndiaye Kayar ne ko yokkute boobu noonu sëñ Saliou, yokkute boobu nu muy demee daal. Sëñ Xaadim Ndiaye Kayar ne ma yokkute boobu maanaam mën nga koo bañ a déggee yokkuteem koom-koom kese, waaye mu ne ni nga koy mandargale mooy yow mi yokk sa yokkute da nga koy natt ci gën a jege sa borom, gën a jege Serigne Touba. Mu ne ki la gën a jege Serigne Touba, ki la gën a nekk ci ndigal Serigne Touba, gën a nekk ci ndigal sa borom, kooku moo yokk. Waaye yokkute bi mën naa bañ a doon koom-koom kese.
Ci bis bi nga xamante ni si sunu jàmbaar ju tedd ji Xaadim Rasul radiyallahu anhu moo liggéeyal joon l'islam ba ñëw, ñun nañ leen ko si sant leen Yàlla, ndax liggéey bi ma xamante ni si liggéeyal nañ ko sunu borom subhanahu wa taala ba ñëw, am na ci ndam, te ndam li ko ci Yàlla defal nag dara féetewul kaw sant, te sant bernde lu commencé xar, ginaar ba ci gileem, lu ci waay man nan ko def ci bisam bii. Bis bi nag ñun ñoo ngi koy taxawal fii si Touba Amérique, ci dëkk bu naan Touba Cincinnati, Ohio. Foofu lañ koy taxawalee. Mbokk yi taalibe yëpp, wax dëgg Yàlla, kenn ku nekk ñi ngi ñëw wane sa pasteef, wane sa mbégte si bisub Sëñ Touba bi nga xam ne si amuñu lu dul moom. Ndax Sëriñ Touba da noonu képp koo xamante ni sama mbég sa mbég la, na nga fexe ba bis bi bu ñëwetee lépp lu ci waay man rek ak lépp lu ci waay def na nga ko ci na nga si jaayante. Ndax bis bi bisub rawante la, bis bi bisub mbégte la. Bépp taalibe boo xamante ni si bëgg ngaa yëkkatiku jëm ca kanam, bis bi bu ñëwatee, liñ Sëriñ Saliou Mbacke mu tedd ma waxan rek nii, bis bi bu ñëwatee jar na képp koo xamante ni si genn kër dong nga yoroon sax, jar na nga jaay genn kër googu dugal ko ci biir bis bi.
Di leen wax rek ñu ngi ci màggal gi, ñu ngi màggal bis bu tedd, bis bu rëy boo xam ne Cheikhul Khadim moo ko digle woon. Moo tax ñu ngi ci def lu nu mën ak lu ñu mënul, ndax sëñ bi jaral nañu ko. Waaw, dara manqué wul, bernde yaa ngi fii, ñi ngi def alxuraan, jàng, ñi ngi jàng alxuraan yi, ñi ngi yëkkati xasida yi, yëpp daal mi ngi nii, lépp rek pour màggal bis bi, taaral bis bi, te xam ne sëñ bi moo nu ko jaral. Su ko waxoon ñu koy def bis bu nekk sax, ñuy bis bu nekk ñuy màggal rek, parce que sëñ bi jaral nañu ko, te kim koy jagleel itam jar na ko, muy sëñ Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Di kontaan ci màggalug sëñ Bamba gi ak taxawaay beeg taalube yi nin ci teewee. Tubarkalla macha allah, waa kër Cheikh Omar a ngi nii Rugital, bu ñu xewle ñun Touba Cincinnati, waa kër Alaaji Malick dañuy teew, waa kër Cheikh Omar dañuy teew. Ajaratu Rugital mi ngi nii toog di sët ci Cheikh Omar, soxna yi soxna Jaara yaa ngi nii. Tubarkalla macha allah, man nag maay soxna Ndang Mbeng, géwalub soxna Jaara, ñuy liggéeyal Serigne Touba ak soxna Jaara ci Touba Cincinnati. Màggal gi daal sëñ bi doy na waar, macha allah, tubarkalla, neex na, lépp doy na, tubarkalla macha allah, ndax Serigne Bamba ab liggéeyam kàmbug lem la, nanga ca daanoo nga cay takk.
Sant daayira Cincinnati yëpp, di sant si jëwriñ Wakk Mbay ak njaboot gi ñëpp, di sant nag Baye Fall Maam Cheikh Ibra Fall ci liggéey bi, taw féex beeg Pastef geeg yëpp. Kenn ku ne yëg na boppam ci màggal, ñoo ngi mel ni ñoo ngi nekk Sénégal di màggal. Ñoo ngi koy sant bu baax sëñ Tuubaa. Sëñ Aliou, ñoo ngi leen del sant bu baax nag ci teewaay bi.
There's a Magal Touba. Everybody is here happy, have fun. You know what I'm saying? Got some new show. Everything is inside. Everything is right here. We just feel happy, feel good. It's a big Magal of Touba. Yeah, we happy, we really happy. Today I come with this with my friends, something like that. Everything is right here, happy, very happy. Yeah, we just like feel the big Magal of Touba. Yeah, that's all I say. Thank you.
Sant bu baax a baax Serigne Touba. Waaw, màggal gi moom ñun waa Touba Cincinnati dañ koy defee at bu jot rek. Waaw, di ñaan ñu gën ko fekkee, ñëpp am gudd fan, ñëpp am wér. Di rafetlu yéen nit waa Lamp Fall seen liggéey. Gis nañ fan yi yëpp ba ngeen ñëwee si dëkk bi, ni ngeen jàppe si liggéey bi. Waaw, kon ñu ngi rafetlu macha Allah seen taxawaay. Waaw, di kontaan bu baax a baax nag, di soññ suñu bopp, di soññaat ñëpp rek. Ñun amuñu lu sëñ Touba rek. Waaw, kon dañuy ñaan waa rési moom maanaam dañuy kii rek soññaate pour ñi nga xam ne gan ñi nga xam ne dañoo ñëw, ñi cotisé gul ak ñi nga xam ne dañoo war a barkeelu yëpp rek. Waaw, te lépp xam ne si liggéey bi la jëm rek. Waaw, moom sëñ Touba moom toolu Yàlla la rek, lépp rek ñu ngi ko siy kii daal.
Ñu ngi fii ci bisu màggal gi 18 safar fii ci Touba Cincinnati. Ñu leen nuyoo sunu gan yi, soxna Rougui Tall di sëru Cheikh Omar Foutiyou Tall, ñëw ci bisu màggal gi ànd ak xaritam yi Salaba, soxna Nene ak sëñ Ibrahima Sow, ñëw di dundal bis bi ak mbokk taalibe yi fii Touba Cincinnati. Moom nag bu fi ñëwee du neguleet, ndax sëru Cheikh Omar bu ñëwee ci màggalu Serigne Touba wàcc na. Waaye muy koo xam ne doxinam ci Cincinnati ci boole muy xam murid la, tijaan la wala xaadar, amul kenn kuy woote te du fa teew. Waaw, looloo tax ñëwam fii day daam lu muy symbole, ndax kilifa la ci ëtt bi, kilifa la ci ëtt bi, te loolu mu nga xam ne moo war a tànkam yi ak cant la ci ñëpp, ñu saako ñaan ci moom ngir jëmi maamam.
Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Man la Soxna Rougui Tall fii ci Cincinnati, Ohio, di leen di nuyu di leen ziar, di ndokkale népp bépp doomu sénégalais fu mu munti nekk si àdduna, di ko ndokkale ci bés bi, ndax màggal Sëñ Touba bésu ñëpp la, muy tukulër, muy wolof, muy séeréer, muy tijaan, muy murit, muy xaadar, muy laayeen, ñun ñëpp ñoo ci yem macha Allah. Di bégte rek, ndax ñun fii Cincinnati Yàlla daf ñu may loo xam ne mun naa amul fenn. Ñun ñëpp ñoo bokk tey, ñoo bokk baay. Képp ku ci xewle, ñeneen ñëpp ci la ñuy taxaw. Ñun ñëpp ñooy màgg, ñooy dóorandoo daal, ñooy waajandoo, ñooy dóorandoo. Donc fii fu ma ñëw fii sama kër la, jarul sax ñu may wax bisimilah, ndax sama kër la, maa ko moom. Man sama bopp mun naa taxaw di bisimilah gan yi, waaye di am kontaan ak bégte vraiment macha Allah, di seedal àdduna aussi taxawaayu kër Sëñ Touba bi nekk fii Cincinnati. Baax nañu, am nañu yitte ci ñëpp, ñëpp la ñu yemale, boole ñëpp, wax dëgg Yàlla, njaboote ñëpp. Donc nañu ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko teewee ay at yu bare bari ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi fi ànd ak sama ay doomu ndey, soxna Sala Dem ak Adja Nene Ba ak sama frère Bokar. Sëñ Modou bii nag moom daa mel ni maag moom a bokk ndey ak baay, ñi koy jaajëfal vraiment. Gis nga bu ñu ñëwee ba léegi amul jàmm, lépp lu mu doon def bàyyi na ko, ñëw di ñu toppatoo, dañu dalal. Kon nag lii daal Yàlla na fi yàgg, Yàlla dañu Yàlla defal jàmm ci àdduna bi yëpp, ci Sénégal ak fii ci États-Unis, ci barke Seydina Muhammad. Salaamaaleykum.
Yàlla nañu Yàlla taas ci barke bu bare bi, taas ñu ci xéewalam yi. Foo dem lépp yi baawaan. Balay naa ko balay sa buri gàcce nga ca, ndama nga ca. Yàlla nañu Yàlla yokk ndam gi, yokk xéewal gi. Yàlla nañ ko teewe déwén yu bare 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 bare.
Waaw, ñu ngi sant bu wér a wér. Waaw, te moom yaa gis ni leen ko defee fii si Cincinnati, Ohio, ànd ak waa mbokk taalib yëpp, ñoo xam képp fu nit ñi jugee rek Ohio fépp si bis dëkk bi. Mu nekk bis boo xam bisu màgg la nag suñu. Waaw, ñu koy yàgg di ko féete fii daal chaque année. Waaw, kontaan nañ trop trop si mbokk taalib yi nga xamante ni ñoo nekk Cincinnati, ak rawatina mbokk jullit yi nga xamante ni ñoo ñëw bokk ak ñun màgg bi, màggal gi ànd seeg ñun. Mu nekk bis boo xamante ne bis bu rëy la. Waaw, mbokk taalib yëpp génn nañ moom, wax dëgg Yàlla kontaan nañ trop trop trop. Waaw, di sant mbokk jullit yëpp, gis nañ ñëpp seen teewaay ak seen taxawaay, ñëpp daal teew nañ si bis bi incha Allahu rabbi. Di wax ñëpp daal fii ak ngoon ñu ngi woo ñëpp si kër Sëñ Tuubaa bu mag bi fee si Westwood, bu ko defee mboolem yëpp teewee fa, bu ko defee ñu jàng xasida yi, durus alxuraan lépp, bu ko defee ñëpp mën a Waaw, sant daal, sant nañ baax a baax.
Ñu ngi ziar ñëpp, di màggal ñëpp fii ci Touba Cincinnati, ñëw ci si màggal Touba bi. Waaw, di ziar bokk taalibe yëpp. Waaw, di nag sunu Kawsara Fall, waaw, taalibe sëñ Kawsara mag moom nag ñoo fi njëkk nekk fii ci kii bi Baye Fall, moom ñun ñoo fi jébbalu ci paleen gi daal. Waaw, ñoo taxawal Baye Touba Cincinnati gi. Bokk taalibe yëpp nag ñoo fekk ñu si. Waaw, wax dëgg Yàlla, fépp fu ñu wootee liggéey daal, mag moom ñoo tàmbalee ak soxna Ami Diagne. Waaw, ci Baye Fall yi. Léegi nag gaa yëpp ñoo fekk ñu suñu xam nga si noonu loonu so kii sosoo ëxlul Baye Fall. Sëñ Assane Fall moom moo ñu ko jox tur bi ëxlul Baye Fall nag daaw daaw jéeg. Waaw, boobu nag ba léegi si leen nekk ba Yàlla may ñu lii. Ren nag lu koy kii di defee rek, suñu mbokk gan yi ñu bëri ñoo ñëw, xam nga gis nga ñu fi dëkk bi nu mu demee léegi, ñoo ñëw nag taxaw liggéey bi, jàpp si bu baax a baax a baax. Ñu leen di gërëm bu baax a baax a baax, di gërëm ñëpp, di gërëm mbokk taalibe yëpp.
Liñ naan Serigne Touba tayam ju ne day gàcceel démbam, feeñ na ci daayira bi tey, ndax màggalu daaw ak màggalu ren ku ko xool xam ni am na changement bu baax a baax a baax. Waaw, di ñaan suñu borom defal ñu ñu fekk ko ay déwén yu bare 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 bare, defal ñu ko, defal ko mboolem jullit. Di wax ni góor Yàlla yi liggéey bi foofu la, daanaka barki dem ba léegi Baye Fall yi kenn jëndalul, kenn fanaanul. Baye Fall yi ci ndugg yi, Baye Fall yi ci waañ wi, Baye Fall yi ci kafe gi, Baye Fall yi ci addiye ji, Baye Fall yi ci liggéey bi. Ànd koog mbokku daayira bi Cincinnati yi nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngi fii ci biir dëkk bi. Di ñaan suñu borom mu defal ñu tawfeex yu yaatoo yaatu yaatu. Waaw, ñuy wax nag ñi nga xam ne ñoo jiite branche muy nga xam ne ki nga xam ne mooy sëñ wàkk nekk fii suñu jëriñ ci dëkk bi, ànd koog soxna Marlène bi nga xam ne moo jiite waañ wi ak groupe bi soxna maam jaare yeeg yëpp rek. Wax dëgg fa Yàlla, ñu ànd ak suñu jëwriñ Ibrahima fii ànd ci liggéey bi, di wax ni Baye Fall ne ku nekk téye te xam ni kenn du fay wax bàyyi jëf.
Assalamu aleykum wa rahmatullah. Min calmini bandiraɓe sehilaɓe e bandiraɓe julɓe e du e wonɓe du Baba Adama e wonanma to banggue Afrique ha to banggue aduna o foof, ha kadi ha fayanma kadi to Sénégal woni Dakar, woni dekk Cheikh Ahmadou Bamba, woni wuuro gandanɗa hoorema woni Cheikh Ahmadou Bamba, woni enen mbiyata Serigne Touba Mbacké. Min calmini dendagal kala to julɗo, ɓiɗɗo julɗo wonno biyowo mbimi e mbimami. Min beltima e ñalawma hannde o, min beltima kadi e ñalawma hannde biyeteɗo ene mawnine Serigne Touba Mbacké o. Ñalawma hannde o min beltima hen no fewi. Minen komin haalpulareɓe, komin tijaniyankoɓe, min gaari tawtorede, min gaari kadi wallude Mouritaɓe, min tawtore e oɗo ñalawma hannde, ñalawma Serigne Touba nodduno dendagal julɓe foof. O noddani wonande haalpular, o wiyani séréer, o wiyani olof, o wiyani bambara, o wi ko dendagal julɓe foof, kala mbiyowo mbimi e mbimami, wonandema haalpular o, jolfo o, torodo o, o wiyani leñol e leñol, o wi ko kala mbiyowo mbimi e mbimami ene nodda e ñalawma hannde o, mbiyowo ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna mouhammada rasulullah, en nodda e oɗo ñalawma hannde. Ñalawma o woni ñalawma Serigne Touba Mbacké. Min beltima, min gaari tawtorede ɗum, min mbaɗi komin mbawi hen ko. Ha hande kadi min ɗo, ha kadi fayanma ɗo kadi, ha ɗo wiyanma ko kikiɗe ha ñalawma o gasi foof, saabu ɓe mbi Serigne Touba ko goto, o wona ɗiɗo, o wona tato, Serigne Touba kenn la, du ñaar, du ñett, du ñeent, Serigne Touba kenn la. Maanaam ñu ngi woo mbooloo mu jullit ñi ñëpp, ñi nekk fii ak ñi nekkul fii ñëpp, foo munta nekk, même sa biir néeg mun nga màggalu tey si bésu tey bi, ndax bés bi mooy bés Cheikh Ahmadou Bamba. Ñun nag ay tukulóor lañu, ñëw nañu ñu fekk si leen si bés bi, ngeen dalal ñu encore, ngeen compagnie ñu si bés bi, maanaam ngeen woon ñu bés bi nekkul seen bés, bésu mbooloo mu jullit ñi la. Maanaam kontaan nañu. Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba.
Ñoo ngi ci màggalu Touba Cincinnati 2023 di wax ne tey moom wax dëgg Yàlla ñëw ne fi depuis 6 heures du matin, nekk ci ndekki li ba ay booru midi. Instant yi nii ñu ngi préparé pour añi. Maa ngi ci ak sama rakk yi ak sama jëwriñ Koura, suñu jëwriñ Koura Ndiaye. Ñoo ngi ci ndekki depuis 6 heures du matin nag, di wax rek ne ñu ngi koy ànd ak ay mbégte tamit. Léegi nag ñu ngi waaj a préparé añ yi instant bii nii tamit.
Ah, màggal bi neex na, bari na. Yàlla ñu Yàlla may ñu fekkee ay déwéni déwén. Yàlla ubbi xéewal yi, faj aajo yëpp incha allah. Ah, mi salmini on bandiraɓe Cincinnati onon fof, mi ñaganima Allah moƴƴere wonɓe ɗo ɓe fof. Min battanima wuuro, yo Allah hokku men ɓeydare taw men gustaki, yo Allah waɗan men jaam minen foof. Salamu aleykum, on jarama.
Incha allah, comme niñ ko defee sànq, benn nañ ndekki ba pare, léegi nag dañuy taaxirlu tuuti xaar añi pare ngir ñu mënees koo jox kanu Serigne Touba yi incha allah. Léegi nag bu ngoonee itam ñu berndeel leen ci reer yi.
Loolu ci loolu nañ nag soxna jaara yi ngir bernde gan yi daal, ganu Sëñ Tuubaa yi, ngir bégal leen.
ودمرا كل أعداء تجر بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله. ودمرا كل أعداء تدر بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله. وكلنا عاصما من كل مهلكة ونجنا من بلاء يا يا الله وآفة آت مغوسة مئن زلزلة شدة والبحر يا الله إهانة حلة مغسلة.
Baye Fall Touba Cincinnati ñu ngi nii ci màggalu 2023 fii ci kër Seexul Xaddim gi nekk ci waañ bi, ànd koog suñu présidente maam Boussa, soxna Boussa Cissé, ak suñu présidente Madeleine Diop. Ñu nekk fi boobu ba léegi di door waar comme niñ ko sant rek, liggéey joxe pour ñëpp. Ki mooy sama présidente, mi ngi nii, mooy soxna Madeleine Diop. Ma bàyyi leen, man damaa nekk.
Ñu ngi lay siyaar bu baax. Waaw, di leen bëgg bu baax a baax rek. Yéen waa Lamp Fall FM, di leen ñaanal suñu borom defal leen tawféex. Waaw, di leen ñaan suñu borom defal leen tawféex bu baax, defal leen jàmm, defal leen sutura. Lii moom yokkute la. Di ñaan suñu borom ñu teew koy ati at ak mbokk taalibe yi ñu ko nekkal yëpp. Gars yi moom ba dem ba léegi ñu ngi ci nag di sàkk ngërëmu sëriñ bi rek.
Barke Sëriñ Bamba, maanaam daal li ma la mën a xamal mooy 18 safar bii ñun murid yi, taalibe Sëriñ Bamba yëpp kontaan nañu, sant nañ bu baax. Bernde yi mat na, naan gi mat na, xéewli yi mat na, lépp a mat. Ñi ngi ñaanal Cheikh Mountakha Bassirou mu yàgg fi lool tànd ak wér. Yoonam wii ak ayam wii, Mbàkke Balaye sa neex na lool, neex na lool. Waaye tamit murid kenn du yow, ndax sa télé bii àdduna bépp la wër, fu nit ne nga loxati ko. Ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay gàcce ngaalaama, di la jaajëfal, di la ñaanal gudd fan ak wér, tawféex. Télé bi nag da gën a law ba faw, barke Sëriñ Bamba.
Di sant Xaadim Rasool, di sant sëñ Bamba, di sant Xaadim Rasool, di sant sëñ Bamba. Màggal gi yàlla bu mu doon sunu mujjantal màggal ci barki yonent bi, yàlla bu mu doon sunu mujjantal màggal. Di ñaan yàlla ñu koy teewe ay déwén yu baree baree bari. Màggal gi chaque année nii la, bu ñëw nga ni biya dàq, bu ñëw nga ni biya dàq. Ñu bokk koog nag suñuy mbokku taalibe, bokk koog suñuy mbokku jullit, bokk koog suñuy càmmiñ, suñuy góor, ay taalibe yëpp. Li ma bëgg a wax nag, macha allah, bari na.
Màggal gi nag di ñaan yàlla rek, yàlla bu mu nekk suñu mujjeelu màggal, ndax sëñ Touba ni ñu koy waxee rek, tànk kanam la am, tànk amul tànk gannaaw. Waaw, ndax berne yi bari na démb ba tey, bàyyi di sant Baye Fall yi, ay jàmbaar lañu. Wax dëggante yàlla, def nañ lu war yëpp, def nañ ko, ñoo lakk barbecue bi, defar ganaar yi. Wax dëggante yàlla, ñu ngi ñaan rek yàlla bu mu nekk suñu de mujjeelu màggal, te bu déwénee yàlla na dàq ren. Waaw, di sant tamit suñu présidente Madeleine Diop mi nga xam ne moo ñu jiite. Waaw, ñu ngi koy sant di ko gërëm, jiite bi mu ñu jiite rafet na. Wax dëggante yàlla, yal na ko sëñ Touba fay. Di ñaanal ñëpp, yal nañ sëñ Touba, képp ku ci sonn rek ci màggal gi, yal na la sëñ bi fayal boppam. Jërëjëf.
Mbokki taalibe yi, jërë ngeen jëf. Alhamdulilahi rabbil alamin. Fii si Touba Cincinnati, xam ngeen ni rek kon mbokki taalibe yi, mbokki murit yi, waaye mbokki jullit yi jóge fépp ngir ñëw ànd ak kon ànd si màggalu ko Touba gi ren 18 safar 1445 de l'Hégire, di nag 2023. Waaye ñu daje fekk mbokku taalibe, mbokki jullit boo xamante ni yàlla dogal na ni mu ngi door tabbi ci l'islam gi boobaak léegi toll si 3 weer, di Serigne Ibrahim mii ñu toogal, di doomi Congo, sunu borom dogal muy doomi Congo, waaye nag yàgg si dëkk bi, dund na fi lu yaatu. Sans plus tarder, nous allons discuter un peu avec Serigne Cheikh Ibrahim, notre Ibrahim, Ibrahim, notre frère musulman.
Ibrahim, Ibrahim. Musulman.
Maintenant, vous êtes converti en l'islam depuis il y a de cela 3 mois, n'est-ce pas?
Merci. Oui, il y a cela 3 mois. Et d'abord, je suis très content. D'abord, quand tu m'appelles, vous m'appelez Ibrahim, excusez-moi de vous tutoyer, quand vous m'appelez Ibrahim, je suis très content d'abord par rapport à ce nom. D'abord, mon nom a été changé d'abord, premièrement. J'avais un nom chrétien, parce que moi, je suis un fils d'un pasteur. Donc, je passais presque toute ma vie à lire la Bible.
Je l'ai lu au début jusqu'à la fin. Donc, toute ma jeunesse, je fais que lire la Bible. Et les gens qui me connaissaient, ils savent que j'avais un comportement plus biblique, tu vois. Mais depuis tout ce temps, je sentais qu'il y avait un vide en moi. C'est-à-dire, c'est comme si tout ce que je lisais, mais au moment de pratique, ça ne produisait pas vraiment certains effets que moi je voulais, quoi. Tu vois un peu, c'est ça, comme si il y a un vide. Alors, la plupart de mes amis, ils étaient plus musulmans aussi.
Aux États-Unis ou au Congo?
Non, en plus, c'était plus au Congo, avant que je puisse venir ici, et j'avais plus des amis musulmans. Et puis, quand je suis venu ici, et la plupart des gens qui me côtoyaient aussi, c'était la plupart des amis qui étaient musulmans. Et c'était un combat de longue durée. Donc, mon nom avant, c'était Caleb.
Caleb.
Caleb. Alors, quand je suis converti à l'islam, c'est à ce moment que mon nom a changé et mon nom a été changé de Caleb à Ibrahim. Et je suis très content quand vous m'appelez Ibrahim et ça me fait vraiment la paix du cœur, quoi.
Ah, Ibrahim.
Je suis très content.
D'accord, merci beaucoup. Et depuis lors, vous êtes ici aux États-Unis. Comment la famille a accueilli en tout cas votre nouvelle,
Bon, vous savez, la conversion, c'est...
la conversion?
Moi, je trouve que se convertir à l'islam ou suivre Allah, et moi, je pense que c'est lui-même qui doit vous appeler. Moi, je pense que c'est pas quelque chose que quelqu'un va vous convaincre.
Ouais. C'est à propos de quand vous nous dites que votre père est pasteur.
Ou vous allez convaincre quelqu'un. Dans le sens que c'est ce que je suis en train de dire, c'est que c'est vraiment Dieu lui-même qui va vous appeler. C'est vraiment Allah lui-même qui vous touche, qui vous dit, qui vous appelle à se convertir. Parce que moi, je trouve qu'on ne peut pas te convertir ou te chercher à te convaincre de se convertir à l'islam. Parce que ça, je parle par rapport à mon expérience personnelle. Ça fait depuis longtemps que j'ai reçu cet appel et c'est depuis longtemps que je refusais. Mais j'avais en tout autour de moi plus de mes gens qui étaient tous mes amis musulmans. Et j'appréciais beaucoup leur comportement, leur façon d'être. Et c'est à ce moment que je commençais à s'intéresser à ce qu'ils font et de la manière qu'ils ont. Et à ce moment, ils ont commencé à me parler de l'envoyé de Dieu, du prophète, comme je peux l'appeler, du prophète Serigne Touba. Alors, je suis allé, j'ai fait aussi mes recherches. Ça m'a pris beaucoup de temps. Alors, j'ai trouvé que c'était un homme bien et qui avait beaucoup de compassion. Alors, à chaque fois que je lisais son histoire, et ça m'approchait encore plus davantage à l'islam. Parce que moi, je m'étais intéressé plus à son histoire. Serigne Touba, son histoire. Alors, j'ai cherché à comprendre qui est cet homme, parce que je vois la vie des gens se transforme, quoi. Je vois la vie des gens remplie d'amour, remplie de beauté. Tu vois, et ils n'ont pas de jugement. Alors, moi, ça m'intéressait parce que je le côtoyais. Alors, quand il me parlait du prophète, alors je suis allé, je fais mes recherches. C'est à ce moment que j'ai compris que c'est un homme qui était rempli d'amour, qui était là pour les gens. Alors moi, je pense que tout le monde, toute l'humanité devait être mouriste. Parce que pour moi, c'est une fierté d'être mouride.
Mouride.
Ça me fait une fierté. D'abord, premièrement, ça m'a donné la paix du cœur. Ça a changé ma vie. Je sais qu'au début, la famille n'a pas aimé ça. Ça a été suivre les enseignements du prophète, afin de suivre ses enseignements, d'être à côté avec les amis, les gens qui ont vécu cette expérience. Moi, je vois ma vie transformée, changer. Alors, la famille peut qu'accepter cela parce que je ne suis pas comme j'étais avant. Je suis devenu une nouvelle personne maintenant, tu vois.
Machallah.
Et moi, ça me donne la paix du cœur. Alors, où que je pars, je suis très content et je remercie Dieu le jour que l'ami m'avait introduit à l'islam et que j'avais accepté cet appel.
Machallah.
C'était le jour de Tabaski.
Machallah.
Et c'était 3 mois passés. Et jusqu'aujourd'hui, et je suis en train de déplorer la glace là, de me donner la force de continuer.
Machallah. Machallah.
C'est un peu ça.
Machallah, Ibrahim, aujourd'hui, vous êtes là avec la communauté mouride, vous en tant que mouride également, à célébrer ce grand événement, cette grande cérémonie qui est le Grand Magal de Touba, pour la première fois avec la communauté, n'est-ce pas? Comment avez-vous trouvé cette cérémonie qui vient de démarrer ici à Cincinnati?
Oui, c'est ça. Non, non, non. Là, sans vous flatter, c'est ma toute première fois de participer dans des organisations plus organisées, pareil. Parce que j'ai eu à participer dans d'autres organisations.
Bah, je trouve que les Mouridistes, ce sont des gens qui ont l'amour, qui ont l'amour, et puis qui ont une culture. Et cette culture, qui a une personnalité qu'ils sont en train de suivre, qui ont une vie, qui ont une routine. Alors moi, je suis très impressionné quand je vois les enfants, la famille, tout le monde sont unis. Et les gens tous, ils parlent que d'un seul homme, Serigne Touba. Moi, je suis très content. Et je vois cet amour, parce que moi, je lis son histoire. Et je vois qu'après des années, des années, cet amour est en train de se transmettre au-delà des frontières. Moi, c'est ma toute première expérience. Alors, je suis très content et très fier de voir la communauté, des jeunes, des mamans, le frère, et je suis très content. Et c'est vraiment une expérience que je suis en train de traverser de ma vie personnelle. Et je suis très content par rapport à cela, quoi. Et je remercie Allah par rapport à ça.
Oh, ok. Merci beaucoup, cher Ibrahim, mon frère en islam, notre frère, notre ami. Voilà, que Dieu vous donne la force, Comme vous le dites, de continuer à nous également.
Amen. Voilà.
Donc, bonne suite et bonne chance, bonne continuation avec cette belle communauté de la Mouridia.
C'est une grande communauté.
Voilà, une grande communauté.
Yeah, c'est vraiment une grande communauté, très organisée. Et c'est ma toute première fois de voir de telles organisations comme ça. C'est vraiment des organisations comme, c'est plus que la Nations Unies, tu vois. Vraiment, félicitations et je suis très content d'appartenir.
Merci beaucoup.
Je suis très content.
Merci beaucoup.
Us girls here are part of the Daara Mame Diarra in Touba, Cincinnati. We've gathered here today for our Magal Touba. We've been helping our elders since 6 a.m. for days now.
Assalamu alaikum. We're a part of the Daira Sokhna Diarra here in Touba, Cincinnati. And today we were a part of the people that made the breakfast setups and everything. And we've been here every day since Wednesday, grocery shopping and make sure everything's go good. And alhamdulillah, everything went good by the grace of God in Serigne Touba.
Assalamu alaikum. My name is Jara Fall. I came here all the way from Virginia. I come here every year because Cincinnati does Magal the best. It's good breakfast, good lunch, and just good times.
Assalamu alaikum. I'm part of the Daara Mame Diarra, and we've been helping out with Magal, and it went well. Now we're going to serve breakfast, lunch, and dinner.
ذي البقاء والخدم كان يزيل الخمام يرى وراء وأمام وعينه كانت تنام وقلبه لم ينم من التجنب السباب عن جسمي ما سياب كذاك كافل سنام لا يمون المغنم من التواصل الطيور بلو سكبير وانفجر الماء النمير من يد ذي تكرمي سمي تسبيح التام في كفيات للأنام كتاب ساب بكلام معجزة المحترم كلامنا بالخلطة في أجناس ثبتا أمين ذي الخلطة بمعجزات المكرم كان يزور منزلا رضوان كي يبجلا من الطيور المرسلة على ذوي تعزمي نا إلى بيت الحرام لكي يسير ذا الهدام مستدرج من الأنام للجهل بالمعظم والله جل فعلا بجيسي ما فعلا بجاهه وجعلا كيدهما في اليم والكل من ذوي البطر ما تبع أسواء أجر جعلهم رب البشر كالوخ من للنعيم ومن خوارق بدا ما زخار المقتدى صلى عليه من هدى بذوي تفاهمي بعنكبوت النسجات ما أمام أثبتات هم بي قد سترات ذاتي ما كسلمي والكافرون قد أسوا وأسر الماء الخفوا ومنه شيئا لم يروا وراجوا بالعالم وهو ذو تصدر مع التي الأكبر في الخار من أنا الزري وما رأوا من أرمي هم العزيز الماني يغني عن المدابي لكل عبد خاشع.
يطلب خير العرم كان يعين نوريا كما يعين نورنا وهو غني سلا برب المكلم. يا رب صل سرمدا على النبي أحمدا وآله ذوي الندى وصحبه وسلم. يا رب صل أبدا على النبي أبدا وآله ذوي الندى وصحبه وسلم. يا رب صل كل عين على رسولك الأمين وآله ذوي اليقين وصحبه وسلم. يا رب صل في الدور على الذي مع الصبور وآله ذوي الأمور وصحبه وسلم. يا رب صل كل عام على النبي خير الأنام وآله على الدوام وصحبه وسلم. يا رب صل في الوقود على الفسيح السكوت وآله ذوي الخنوت وصحبه وسلم. يا رب صل في الوقود على الفسيح السكوت وآله ذوي الخنوت وصحبه وسلم. يا رب صل في النار على النبي فقر النزار وآله ذوي الفخار وصحبه وسلم. يا رب صل في الصباح على النبي بالصلاة وآله ذوي الفلاح وصحبه وسلم. صل وسلم في المساء وليل يا من خدسا على رئيس الرؤساء خير البرايا سلمي. أمنت من شفاي فائزا أبدا خلا وهبا لكم لا يدخل النار نال المنى ما سقى ما بقول بدل من مستر منهم عند البر النار منه سلام لا كان طالبة كما لو قال ما يرى تعالى ولا نبياسي منهم منصرفا وكل ما في در دبر تعالى لغيره ينتهي إبليس في أبد كما ربك تقديرا وأقدارا. أنت النبي رسول مصطفى على من صلى عليك الذي تبديل غدارا. أنت النبي رسول مصطفى على من صلى عليك الذي تبديل غدارا. إني لجارك يا خير الورى أبدا صلى عليك الذي تبديل غدارا. صلى وسلم باقي لا شريك له عليك يا من بي لي كنت أنصارا لي كنت مطلبتي خديت لي أبدي ما أنسى عني قبل اليوم أوزارا. ربي بما يسر أظلام قد فجا بجاه أفضل من لله خلدا. ربي بما يسر أظلام قد فجا بجاه أفضل من لله خلدا. ربي بما يسر أظلام قد فجا بجاه أفضل من لله خلدا. حمدي لرب الكريم لا شريك له فصدري اليوم نورا سافيا ملا. حمدي لرب كريم.
يسير يسير بي الجذب الذي غادني إلى كريم عليه ما أروم يسير. شكري بأقلامي وقلبي وجسدي لمن كان لي بالجود.